Ñu gis ay coow bari na. Modou Lo, Eumeu Sène, Modou Lo di moins Siteu, yaakaar naa xam nga coow li bari na, ku si nekk yaa ngi génn di wax. Galaye nag génn na, waxoon na, waaye tey nag yaakaar naa war nañoo waxtaan lu am solo. Am na gars yu jógee fii dem Dionewar, Sa Touba, gars yi yooyu noonu lépp la ñuy toj waxtaanee ko incha allahu rabbi. Ah, balaatu ma bàyyi Galaye mu nuyoo, après ñu soog a jublu si waxtaan bi. Galaye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa ngi lay fay, di la nuyu yow suma xarit, suma frère, suma compagnon de guerre. Ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci yonentam ba, dañuy jaajëfal suñu ñaari waajur, di ñaan suma baay bu tedd bi fa mu nekk Yàlla na gënal fii mu jóge, di ñaanal suma yaay Fall Ndeene mu yàgg fi lool te wér ak bépp yaay. Noonu laa koy ñaanalee suñu dëkkandoo ya nekk Malika. Nee nañ nag nit mënta rëy ba gën a rëy fi mu juddoo. Ginnaaw Fass lañ juddoo, fa la ñu yaroo, waaye Parcelle la ñu fekk baax, unité 5. Tey ñu dëkk unité 6 ak suñu njaboot. Di ñaanal nag waa Parcelle 1 ba 26 lépp, Yàlla defal leen jàmm, di ko ñaanal Sénégal. Di nuyu nag Baye Gilaay Mbay, suma mag, suma idole, Mamadou Lamine mu Aminata Ñang, suma baay la, du sama doom baay, suma baay la. Di gërëm sam benn xarit personnel, Ñoxor Diouf, ma nga sa marché bu kot bu Ziguinchor. Lu waay bëgg lu baax rek, boo demee ci marché ba, boo laajtee Ñoxor danañ la ko won, te loo bëgg rek ci xeetu lu jëm ci kër ak décor am na ko. Noonu la ñuy sant ay tey bu baax a baax, ndax dañ na feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Actubuzz Yàlla na doon ay télé télé, ndax suma kër la. Waaw, di wax ni Actubuzz fi nga jàpp bu ko bàyyi, ndax benn structure la boo xamante ne ni même bu dee ñetti sénégalais ñu ngi ciy am di yóbbu seeni kër, te lii la réew mi soxla. Di wax ni encore une fois alhamdulilah, ginnaaw ndam lu ñu doon ñaan suñu borom bi mu ñu ko mayee ci Assemblée nationale, Pastef nekk ci kanam. Ah, kon nag dama naan ndawi réew mi nañu am conscient wu liggéey. Du Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko moo ñuy fekk suñu lal yi yee ñu ne jóg leen liggéey. La mu bëgg a créer na fekk ñun ñu nekk ca tool yi bay dundee. Boo demee Allemagne, ña fa ëpp alal mooy baykat yi. 450 000 ou 350 000 def ko ci gaal dem stade Espagne. Ñi yegg Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, mais ñi demagul maa ngi leen di ñaan ñu toog def ko ci tool yi, ñu ut ay métier, jàngi métier, créer ko suñum réew ba ci kanam. Di wax ni nag ci làmb lañ jublu. Ah, bu jubee suñu borom la, bu dëngee it ñu xam ne suñu jëmm yi xeebu yi lañu, waaye làmb ndumbe yaayu papa daam mu ndaw kenn du ko fàtte. Waaw.
D'accord, yaakaar naa am na solo. Yaakaar naa Galaye dañuy jublu si waxtaan bi. Galaye moom koo xam ne moom bu tijjee moom day béggee, waaye dañuy jublu si li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi diggante ki nga xamante ni moom mooy Siteu Modou Lo. Coow li bari na Galaye, ku si nekk yaa ngi génn di wax, sëriñ si, analyse kat yi, mbër yi, ku si nekk yaa daal yaa ngi génn di wax sa version, di wax sa xalaat, di wax ndax nga gisee combat bi. Balaa maa ñëw si open press ak Sa Touba ak yooyu noonu, ndax nga gisee combat Siteu Modou Lo?
Waaw, Siteu Modou Lo comme combat yi fi jaar la rek. Ñaari doomi Sénégal lañu, ñaari doomi Ndakaaru yuy bëree di uti benn ndam. Man nag li gars yi di wax naan làmb ñaari ndamay dugg benn ay génn, c'est faux. Benn ndama fay dugg, benn ndama fay génn, ndax ki ko Yàlla jox xamuñu ko. Ñoom ñaar ñëpp nag ndam la ñuy sàkku ji, waaye benn ndama mun a am. Kon du ñaarey ñëw, ne bu ñaar doon ñëw ñaar ñibbee ko, ñaari bëgg-bëggay ñëw la ñu war a wax, waaye benn ndamay génn. Te nag que le meilleur gagne. Waaye avant ñuy sori Elmo, damay wax en tant que sénégalais, en tant que nit, en tant que Baye Fall. Mu metti ma nag trop ci benn kàddu bu Siteu def. Ma koy ñaan en tant que frère ak frère nag, man Siteu laa waxal, mooy mu jéggaluwaat sénégalais yi, xool ay kàddu démbam. Siteu laa daan dégg mu ne nit kenn waru koo humilier, nit kenn waru koo xeeb, nit kenn waru koo tooñ. Barki démb Siteu toog lu ëpp 30 personnes wala 100 personnes di ko seetaan, Siteu wax wax boo xamante ne ni bett nañu bari, particulièrement man, parce que bu nee buur géwél Fadam ñëw leen jàmm gën di ngeen xam, yéen du ngeen dugg jàmm gën. Tey ñaanuma ko Yàlla dogal dafa gaaw. Elmo, tey su ma yoroon oto mbëkk Fadam mbaa buur daw, Siteu munta set, ndax menace la. Te Siteu dépassé na loolu. Du président, du buur, du roi, mais Yàlla jagleel na ko mu am kàddu boo xamante ne bu jógee lu ëpp 200 personnes dinañ ko topp, su waxee lu ëpp 300 personnes dinañ ko bégee. Kon ay waxi Siteu daa war a jub. Te man jàpp naa ni défi bi mooy mu ñëwoon daan Modou Lo, daan ne buur ak Fadam kaa leen ñu toog ngeen wax ma fan ngeen tegoon li ngeen doon wax. Te ñooñu dañoo war a wax ci làmb.
Ma koy métti lu nag di wax ni tey bu doon man de maa ngi woon jotaay boobu, koroog jotaay boobu dama koy dagg woon ni Siteu tey foo mënti toll ci làmb, donte suñ borom dogal na, waaye presse bi da ci am matuwaay. Waaw, buur tudd na ko ci lu bari doxal, Fadam tudd na ci lu bari Siteu doxal te fayu leen. Kon tey bu ñu waxee bu mu jàpp ni dañoo far, Yàlla mooy maye ndam. Fadam yoru ko, buur yoru ko, Modou Lo yoru ko, Siteu yoru ko, que le meilleur gagne. Mais man nag dama naan Siteu bis ni ki tey, Père Max Mbergane, kenn mësula xamee lu ñaaw te doo ko def, doo ko wax. Del waxtaan ak sa booy mu dellusiwaat, xam ne analyse ci làmb la bokk. Te discours boobu mu génn jégaluwaat ko Sénégalais yi. Bu mu jégalu buur ak Fadam, na jégalu ñu wax ji bett ci moom. Elmo, di nga ma tooñ, man ma topp la, am ñu mu bett. Bu ma jéggalu ndax yow, déedéet, damay jéggalu ndax ñi bëggoon dégg ci man wax ju rafet, ñooñ lay jéggalu, mais du yow. Bu xoolee foofu mun naa juum. Modou Lo Siteu nag faaw ñuy wax qualité, Elmo. Waaw, qualité yu jaar-jaaru Modou Lo ak jaar-jaaru Siteu ci làmb bokkul. Benn affaire rek la ñu xaw a nduróole, mooy bi Modou di ñëw dañ ne matul mbër, Siteu bu muy ñëw dañ ne matul mbër. Tey Modou moo doon roi des arènes ba Siteu di ko wut si. Ñaar ñi ñu waxoon matuñ tey ñoo dajaloo di bokk li ñuy xëccoo. Kon làmb nag faaw loolu di am. Kon nag que le meilleur gagne, waaye nag Modou mooy favori. Man du ma jóg di ci wax. Su ma yoroon sama xaalis tey ci Modou Lo laa koy teg, ndax moo ma wanagum ci deux combats yu mujj yi ci xale yi li mu jëflanteeg ñoom. Siteu nag màgg na, dellu na ci ay mbokkam, nee na januar. Kon dama naan la baabooy waxoon Gris Bordeaux, ku bëreeg man wëri say mbokk. Kon tey Siteu bu fësalee wëri ay mbokkam ci diggante moom Modou Lo la. Te nañ bàyyi xel nag ñaari doomu séeréer ay bëre. Modou Lo waajuram bu jigéen séeréer la, lu ñu xam la, mu ngi dëkk fii ci Kajoor, xam nañ ko bu baax a baax. Kon ñaari doomi séeréer bu ñuy ut te làmb séeréer moom ko dafa war rafet. Ndam li du génn Sénégal. Gis naa nag Siteu open press wanewaat boppam. Modou Lo ñu ngi koy xaar ci la 20 ni ki suba. Kon suñ borom mun naa dogal que le meilleur gagne, waaye daal ci ndaanaan, ci tolluwaay, ci lu mujj ci palmarès, Modou Lo mooy favori, parce que daa boole ñaari xale yi gën a danse la ñu wax. Donte Siteu daan na Papa Sow, mais dafa ñëw match nul ak Lac de Guiers. Te làmb palmarès boolewu leen ñoom ñaar, donte ñu ngi naan Modou Lo dafa daan Papa Sow, Siteu daan Papa Sow, Lac de Guiers Modou Lo am ci moom lii Siteu am ci moom victoire décision arbitre. Waa mais nag Modou moo taxaw ne damay may xale yi sens, dootuma maye ji revanche, dootuma ñaan revanche. Kon nag Modou moo indi xale yi ci boppam, mais xale yi ñëwaguñu woon ci moom, te làmb noonu lay demee, waaw.
Yaakaar naa loolu am na solo, mu doon loo xamante ni analyse la. Mais tey jii nii bu fekkee si côté séeréer si, dafa mel ni Siteu dafa jël akimoo séeréer si, parce que keroog Modou Lo si comme si face to face mu ngi koy naan man séeréer, man tamit séeréer laa, ëppale woo ma séeréer, su ma neexoon tamit làq séeréer comme ni yow.
Te muy dëgg. Waaw, déggoo ma ne la yaayu Modou Lo séeréer la, lu ñu xam la, mu ngi dëkk fii ci Kajoor. Fandeen ku ko wax kenn mun ko génnee ci Kajoor. Siteu mu ngi dëkk ci île yi Jonwaar, te kenn mun leen génnee ci làmb séeréer. Waaye Elmo, maa la koy wax tey, làmb kenn du na ne sama bàyyi ko fi andi baa sama maam, loo ju du fekk ko fi la rek, kenn du ne fii la cosaanoo wala koo ko jiiñ da nga koo ñeme rek, mbaa ngeen yëpp, mbaa nga yëpp ña ca des. Kon nag làmb la joo xamante ne ni man tey su ma naan wax xeex ci Modou laay jox favori xeex bi. Lu tax mooy gis naa ay combat wu bagaaru Siteu. Siteu bi mu bagaaree ak Sa Thiès, Sa Thiès da koo dominer. Siteu bi mu bagaaree ak Mame Balla no recul, Mame Balla da koo dominer. Koroog bi mu xeex ak Lac de Guiers, gis nañ Lac de Guiers tuuse ko, donte làmb ja décision arbitre la jeexee. Te Modou Lo nañ bàyyi xel ni bi muy daan Gris Bordeaux da koo duma daan ko. Modou Lo bi muy daan Papa Sow da koo duma daan ko. Modou Lo bi muy daan Papa Tafa Boy Bambara da koo duma daan ko. Bi muy daan Les 2 da koo duma daan ko. Siteu bi muy daan Zos da koo duma daan ko, dóor mu daanu. Man dóor mu daanu du ma ko calculer ci man bëree mbër, parce que lu mbër di for la. Man damay calculer ci sa jargandaluy combat. Dama ne la Modou Lo Alioune Seye, Modou Lo Les 2 rek bëre daf faa feeñ. Siteu Mame Balla noo recul, bëre daf faa feeñ, xeex Mame Balla daan ko. Siteu ñëw daan Papa Sow ci manière boo xamante ne kenn xalaatu ko woon. Waaye nag Modou Lo Siteu, c'est normal aussi ñu jox Modou favori, ndax moo fi def loo xamante ne ni kenn mësu koo def. Mais nag làmb la joo xamante ne ni man damay wax waa jàmm gën nii waa parcelle, ñu xam ni jàmm gën am nañu ay doomi baay, doomu nijaay biir parcelle, doomi bàjjen. Parcelle am nañu ay doomu nijaay, doomu bàjjen, doomu baay biir jàmm gën. Biir Ndakaaru la ñuy bëree, te waa Ndakaaru ñooy bëre, kon warul ñaaw. Waaw, que le meilleur gagne nag. Waaye nag Elmo, sama gis-gis ci làmb ji ak bi sénégalais yi di gis bokkul. Ñu bari ñu ngi naan gauche droite, dóor mu daanoo quatre apek rëpp.
Elmo, man yenu ba biir weex dóor ci suuf laa gis.
Yéen ba biir weex dóor suuf.
Yenu ba biir weex, man loolu laa gëm. Parce que xam nga ndax lan, ñaari mbër yi bëre, ku nekk dafa am fort, te kenn ku ci nekk sa morom yaatal ko sa morom. Ñaari mbër yi bëre, ku ne da nga am fort, te kenn ku ci nekk la ngay teg sa morom da cee fort. Kon kenn ku ci nekk pour nga yegg ci sa biir morom day yomb ci combat bi. Waaw, te nag su ma indi woon Siteu man di ko digal, waxuma nag li may wax nii lay gëm wala ñu koy andi, parce que entraîné ak ña mu wóolu depuis ay at ba yegg fii mu yegg, bu leen woree du gor. Te loolu la mbër di mel. Siteu ña mu àndaloon ca bañ naan mënul ba ni mu déggee daal ñooñu lay àndal. Gis naa ko démb ci open press am, mu ne day gërëm Max ca 2000 am ya mu doon lekk, tey dafa war a am ci 10% am lu ëpp milliard, ko gor la. Modou Lo it gis naa ko mook Pambay ñoo daan ànd depuis jamonoy gone ba mu dégg daal yi. Kon tey ñaari mbëri bokk pas-pas la yoo xamante ne bi ma leen dalee dégg ci écrit, coach ya leen yoroon laa dégg ba tey, entraîneur ya leen yoroon laa gis ba tey. Kon lamb war na faa mën a neex. Waaye nag Elmo, man daal yenu dóor ci suuf laa gis. Waaw, parce que ñaari mbër yi dañoo combat bi du doon à distance. Te man su ma indi woon Siteu du ma ko bëriloo làng, dama koy bëriloo ci digg géew bi ndax moo ëpp relance tuuti. Waaw, làng mbër mu ndaama lay xaw a arrangé. Te boo xoolee Modou Lo Ama Baldé bu ndawee jëm ci làng gi Modou la gën a jig. Modou Lo Boy Niang tamit biñ nekkee ci digg làng gi Modou la gën a jig. Moo tax Modou mbër la moo xam ne kenn xamul foo koy nattee. Waaw, man de yaakaaruma ci dóor mu daanu na mun naa am nag, mais man li ma gëm mooy yenu daal gis naa ko ci man. Waaw.
Yaakaar naa am na solo Galaye, mais damay waxtaan ak yow si démb. Siteu def li nga xamante ni mooy open press. Sa Touba waxoon na day dem foofu noonu. Ñu xëy open press bi passé, ñu gis ay vidéo il ba gaal gi fu Siteu doon defee open press, ñu vidéo ko, mu mel ni lu image yi doy waar Galaye.
Waaw, ama Sa Touba dina leen kàkkatar la, nu ko neex lay mel. Te boo xoolee bu la nee kàkkatar la, visage bi mu indi wan na la ko. Mooy Sa Touba mi ñu gis mu sol pil bu gris, dugal lu noir, ñëw jonwaar. Kon li mu leen waxoon def na ko, nee na leen dinaa ñëw open press ba. Ñu bari jàppoon nañ ni jàmm gën la, ñu puus ko ba jonwaar. Kon Sa Touba su nee jàmm gën dina ñëw ci biir néegu Siteu, war nañ koo gëm. Parce que ki la fekk ba jonwaar, traversé ndox, jël gaal, jëlu sa oto, ñëw biir jonwaar, wàcc ci open press ba, wàcc mën a ñibbisi bañ jël ko vidéo. Modou Anta laa gis muy wax ak moom. D'ailleurs sax Modou Anta ma koy jéggalu ci xewam bi, ndax daf fekk may jógee Casamance sori lool, ma yéex a yegg si Ndakaaru, moo tax yegg siw ma ca ngénte la. Maa ngi ko koy jéggalu bu baax a baax, di wax ni kontaan naa ci gars yi, ndax gis naa fa sama morom yëpp, gis naa fa Jili, Bamba Thiam, Jaw Fara, Abu Sefa ak képp ku ne ci presse rek, ñu baal ma ñi ma limul. Kon dama naan sama manqué feeñu fa. Waaye nag dama faa gis image bu ma def ay ree quoi. Elmo, Eumeu Sène musuma gëm ni mbala gër la, mais Eumeu Sène dàq mbala ci àdduna. Eumeu Sène war naa wax ni làmb na kii si yaaw kii si liiru jaan yi yëg ci kuy yéeg diin. Non, Eumeu daal gëm naa ni yow ku mën a bëggal liiru jaan liiru nga xam ne kii sama yooyu sama yëg gën a dëgër sa jeexal naa. Yàlla ko yàlla may ndam ca la mu jëm, waaye Eumeu liiru yéegul diin de, da koy xaaj. Gis naa entraînement yi, mais Eumeu Sène mbalak na ko fa lu neex te liiru bàyyiwu ci xel. May wax mu simi veer naan bët yi. Yàlla na ko yàlla may ndam, waaye waa ji 9 kaaw la am, xaw ma 12. Eumeu Sène daal yàlla na ko yàlla fay xolam ci xol bu rafet bu sedd boobu, dalal na xelu liiru. Mais nag Sa Touba dem na open press ba, dem na néegu Siteu. Sa Touba moomul ndam, amul ndam, yàlla moo koy maye. Mais psychologiquement Sa Touba mu ngi def rôle bi ko Parcelles soxla, parce que mu ngi bataille psychologique ci ñoom. Man jàpp naa ni loolu warul jaaxal jàmm gën. Man jàpp naa ni tey Abou Ndiassé wala keneen war naa mën a ñëw tey open press su Modou Lo ñëw dugg, parce que yoruñu ndam. Làmb nag lañ dem ba def affaire boo xamante ne dafa dem ba nekk rivalité. Te waroo dugg fii te Sénégal la. Tey Siteu ak Modou Lo, dama bëgg Sénégal xam ni dañoo am lien parentel, ay goro lañu. Jarbaatu Modou Lo waa kër Siteu ñooy baayam, takk loolu fii la fekk ñëpp. Waaw, kon tey dañoo am lien parentel. Sagam ñaar ñooñu nag ñoo bokk ba mën a mayante xaalis. Kon ngalla ñun ñi ciy wax nañ ciy wax lu rafet, wala ñi ciy dig ay saaga, wala ñi ciy xas nañuy xool lu rafet, xam ni Modou ak Siteu jaxasoo wuñ de. Waaw, ndax defe naa ne fu soxna am ba doom war faa juddu, jarbaat war faa jóge. Tey boo demee ko ñoom Siteu Wala kër ndijaayu Siteu wala kër magu Siteu bi Modou Lo rakk mooy sëru Modou Lo di sëy, mais dina fa dégg ku sant Lo, mënu ci dara. Modou Lo bu bëggee seeti sëram day toog naan adversaire, bu làmb ji jeexee jeex na. Kon ñiy topp nañ xam ni àdduna la quoi. Te gis naa ci benn waay buy wax tamit, waaju tur bi lay fàtte, mais xam naa ko, xàmmee ko bu baax ci jàmm gën. Mu wax benn wax boo xam man ci biir wax ji, moo frère, dama jàpp ni tontu nga sa bopp, ndax nee na kër gi buur dëkk jàmm gën, safurla Grand Yoff, ndijaay Siteu ko jox, moo ko moom. Waaw, kon kay yaa xuya, kon Siteu ak buur jaratul wax daal, mais Siteu moo communiqué bu juum. Sa Touba nag mu ngi def li ko parcelle doyee. Ndax
Yow gëm nga ni Sa Touba dem na Dionewar?
Image yi nga gis fan la?
Gars yi ne si île yi, yeneen île yi, parce que 22 îles la ñu wax.
Waaye dama ne 22 îles yi nduru wuñu. Elmo, tey ñu dëkk Fadiouth ñu ngi may dégg, boo duggee Joal Fadiouth di dox ci coquillage yi, dañuy xam ni dëkkoo fi, ndax day riir. Ña fa dëkk buñ ciy dox du riir.
Loolu day doy na waar.
Non, ñi dëkk Joal Fadiouth ñu ngi may dégg, su dee kàcc nañ wax l'an 2000 mën na maa seede. Boo duggee biir Joal di dox, dañuy xam ni yow miy dëkkoo Fadiouth. Ku weddi demal Foundiougne, dañuy xam ni dëkkoo fii. Boo demee Dionewar wàcc, dañuy xam ni dëkkoo fii. Mais xam nañu ili façon bu nekk ni mu mel. Gaal demal Yoof, Ngor, Wakaam, Daagu daan nga dem yéen Sendu, Tubaab Jalaaw, Barñi, yëpp dafa am quai de pêche, ay gaal di fa taxaw, mais décoru gaal yi nduroowuñu. Dëkk boo ci woon lébu mën na la fii teeru fii la. Gaalu caaro yeeg gaalu Barñi yi sës ak tëngee ji bokkuñu décor, ili bokkuñu décor de. Pourquoi mënuñoo gëm ni Sa Touba dem na? Dem na, waxoon na leen ko, gis nañu ay image ci ay gaal. Waa léegi d'accord, Sa Touba demul Dionewar, kon pourquoi pas ñu wane ay image u gaal bañ koy ji yeneen île? Mais loolu laa bëgg ñu jël ko teg ko nële, xam ne Siteu ak Modou Lo du Sa Touba mooy dugg ci géew bi jàppal Modou Lo tànku Siteu. Siteu ak Modou Lo ñoo fay janoo. Sa Touba lu mu mën def yóbbante ca xabal la te ubut làmb. Wàllu teen la, ku ñëw ca ping ba nga yem. Muy man di yow, Abou Ndiassé, Max Mbergane, Pambay, Papis, Ibulaay, Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp ginnaaw bu ñu defee lépp, bu arbitre di seet Modou Lo ak Siteu lay seet, ñooy taxaw ca géew ba. Arbitre dong fay des, te bu nee far day arrière seen diggante ñoom ñaar 5 mètres, taxaw di leen xool. Kon nañ bàyyi loolu te xam ne Siteu ak Modou Lo bëri ji, que le meilleur gagne. Ku ndam li jig nag, nañu xam ni Sénégal la. Ku ci daan ñu xam ni moo war a daan. Nit dina daan ku ko mën, nit dina jàpp ku mën duma ko ba ñu yërëm ko, ko mën, ko mën daan ko. Waaw, Siteu mën naa daan Modou, Modou mën naa daan Siteu, mais Modou mooy favori, loolu la Yàlla dogal, parce que moo yor li Siteu bëgg. Ku gis naar ni naar a ngi, waaw, ku gis nen nag ni nen a ngi. Modou mooy favori bi, ndax moo boole Boy Niang ak Ama daan leen ci 2 mois, novembre ak janvier, wala déet, un mois sax a ci dox, un mois ay 15 jours wala 10 jours a ci dox, parce que novembre nii ñu nekk nii la bëree woon ak Ama Baldé, le 1er janvier la bëree ak Boy Niang 2024 daan ko. Kon kay Modou su bëriwaat ak novembre ci xale yi, def na lu kenn musta def ci roi des arènes ci ay moromam. Chaque jour moo ko Balla Gaye 2, Tapha Tine la ci daan. Bombardier, Eumeu Sène ko jël ci moom. Eumeu Sène roi bi at la def ci moom, Modou Lo jël ko ci moom. Moom mi dalal xelu liiru jaan, liiru mit Aline Seye 2. Eumeu Sène ne ko bu mu rey liiru, waay na non, Eumeu Sène da koy wax sax di ree.
D'accord, mais démb bi nga gisee, parce que gis nañ Siteu def open press, waaye nag gis nañ Modou Lo def li nga xamante ne moom mooy répétition bàkku, mooy préparation open press bi. Ñaari état physique yi, nan nga ko gisee?
Waaw, sànq defe naa ñu ngi waxtaan man ak yow fii, ma ne la man xaw ma samay bët moo rëy, xaw ma gars yi ñoo rëyul ci man en 100%. Elmo, bu njëkk xaw ma boobu dama gën a nekk xale, ma daan gis Mike Tyson mu ngande, Mouhamed Ndao Tyson mu ngande trop, nga gis ay Yékini ñu ngande, ay Bombardier ñu naan kii ngande nit la. Mais Yàlla xam na ni man jamono bii damay dégg mbër di entraîner, billaahi bu ma gisee xeeb ni mu toll. Daf maa jaaxal na, xaw ma samay bët a ngande, xaw ma nu mu demee noonu. Siteu nag mu ngi ci état de forme bu garaaw. État de forme nag nekkul da nga war a ngande, déedéet. Nit mën na nekk ci état am doole te du volume. Modou Lo nag moom kenn du wax état de physique am, ndax defe naa ni ñëpp seede nañ ni bi mu paree ci Boy Niang ak Ama dafa continuer. Déedéet, mu ngi ko jëlee ca ba mu bëreeg Balla Gaye 2 mu daan ko Léopold Sédar Senghor, entraînement boobu la continuer daan ci Eumeu Sène, ñu ne ko Ama Baldé mu continuer ci, ñu ne ko Boy Niang mu continuer ci. Kon Siteu, Modou Lo noppaluwul. Kon état de physique yi buñ ko xoolee ci déroulé combat yi, ki ëppale nga war a mën a jàpp ni état de physique am moo war a gën a bari. Te boo xoolee ci Ci 5 ans Modou Lo toog na fi benn diire boo xam bëriwul, mais ci biir un an dafay régler ñaari combat. Ci biir un an dafay régler ñaari combat, ñuy dugg ci troisième année bi mu génn ci ñaari combat yi songaat beneen combat. Kon durant 3 ans Modou Lo mu ngi entraîné waat, ndax dafa daan Ama, daan Boy Niang, laaj Siteu. Kon amu ci benn temps bu mu récupéré. Siteu bi mu daanee Papa Sow la gëj a bëree wala déet? Waaw, bi mu amee asafurlaa bi mu mas nii rek la de guerre, mais Modou Lo dafa enchaîné. Waaw, kon làmb la joo xamante ne daal na ci jàmm gën parcelle gépp xam ni jàmm gën am nañu ay doomi ndijaay, doomi baay, doomi bàjjen fii ci parcelle. Parcelle nañ xam loolu. Te it may ñaan supporteru Siteu yi ñu xam ni koroog li Siteu waxoon dafa juum. Buñ dajeek buur géwél wala Fadam ñu xam ni ñii suñuy mbokk lañu, suñuy mag lañu, suñuy xarit lañu. Làmb la rek, day jeex. Loo ci def tey suba gàcce fekk la ci. Kon nag Siteu maa ngi koy ñaan mu jéggaluwaat Sénégalais yi. Waaye daal Elmo dóor mu daanoo kat apek toog ak lépp daal, man sama gis-gis yéen dóor ci suuf laa gis ci combat bi.
Ci kan?
Wala caxabal.
Ci kan?
Ci ñaar ñëpp mën naa ne.
Galaay di nga dem njool ak ndaama la de.
Waaw, moo tax ma ne la caxabal ak yëkkati ci kaw, dóor ci suuf. Boo nee yenu nag ñëpp jàpp na ni ndaamali moo war a yenu njool mi. Déedéet, njool mën naa yenu. Boo nee caxabal ñëpp jàpp na ni njool mi mën naa caxabal ndaamali.
Dafa mel ni Modou Lo moo xaw a gën a diis tuuti.
Waaw, te it naa la wax benn affaire Elmo, toujours dama koy wax nit ñi di ko bàyyi xel. Modou ndaama la, mais wetam gàttul, dafa mel ni Eumeu Sène. Bombardier njool la waaye wetam guddul. Siteu loxo yi gudd na, mais est-ce que wet bi gudd na? Wet mooy lii, loxo yi gudd nag ak wet bu guddul bokkul. Waaw, te loolu day dal nit. Nit mën naa gàttee suuf njoolee kaw, nit mën naa njoolee suuf gàttee kaw. Loolu day dal ñu baree bare bari bari. Waaw, te lu bari duñ ko seetlu nag quoi. Waaw, mais nag combat la boo xamante ne daal ñaari jël yi bu mu ci bett kenn, caxabal xattar bi ak yenn dóor ci suuf. Man loolu laa gëm. Man lii am nag suba Yàllaa ko xam, mais sama gëm-gëm foofu la toll. Di wax ni nag Sénégal gépp nañ maase bokk ndey ak baay, xam ni Siteu la ak Modou Lo ñoo encaissé seeni millions. Kenn ci ñun lii rek nga ci am. Te Elmo, man micro may fay. Kon suñu fitnaalee mbaa ñu bëgg a humilier kuy wax ci micro rek daf may metti. Waaw, Siteu na kor li mu def buur géwél ak Fadam metti na ma trop nag, rawatina juum bi mu ci def mooy ñu ne baatu menace ba foofu nag dama koy wax ni ko Siteu seetaanal say vidéo, mook Lamine ñoo ko daan defandoo, muy jàmbat ci nit ku ñuy humilier ak nit ku ñuy néewal doole ak nit ku ñuy xeeb. Moom Siteu loolu dafa yàgg a nekk ci xeexam. Kon tey su defee communication bi damay jàpp ni dafa juum, na dégluwaat loolu. Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax rek, di julliwaat ci yonentam bi, di jaajëfal suñu ñaari waajur, di féliciter Omar Kane Reug Reug, di féliciter Omar Kane Reug Reug ci ndam li mu indil Sénégal. Ah, di wax ni nag ñu ngi bëgg combat am ak Francis Ngannou, donte ñaari catégorie yi bokkuñu, waaye ñaari africain lañu. Kii doon champion ci côté bi, kii doon champion ci haut niveau bi. Kon it dañuy bu ñu félicité Reug Reug, nañu bàyyi xel tamit ni Ngannou suñu mbokk africain la, donte Reug Reug mooy sénégalais ni ñun, mais Ngannou tamit ku jox Afrique ndam la, ndax bu doonee champion ci fi mu nekk ci haut niveau boobu, kon jaajëf. Waaye nag noonu laay santaatee suma yaay ja Fall Ndeene, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal suma baay bu tedd ba, suma baay Sela Sekk Mbay, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Di nuyu Assane Fall suma xarit, ndax Elmo nit ki nga jagadi rek mu taxaw ci say soxla lu bari la. Te barki Demba Ndiaye bi ma jagadee, bi ma ko woowee daa ñëw maam Abdou ndeysaan taxaw taxawaay suma frère te suma xarit la. Te nit ki boo feebaree gis sa xarit rek wala sa jegeñaale rek, kooku war nga koo fonk. Waaye ñoxor Diouf maa ngi koy sant bu baax moom it ca marché bu kot, xam nga, di wax ni ku bëgg lu baax na nga ko seet si. Waaye yow it Elmo, ma di la ñaanal gudd fan ak wér, soxna si nga am suñu borom dénk la loo ko yoree ak njaboot gu barkeel. Di la wax ni Yàlla na la Yàlla yokk jàppale, ndax ku la jàppale te Yàlla jàpp ci du sotti. Actubuzz nag Yàlla na ko Yàlla def ay site yu mag a mag ci àdduna, ndax démb ak bërki démb bi nga ciy reyante ba tey nga dajale say ñaari morom mbaa ñett di leen fay ñuy joxe seeni njaboot. Yàlla na la Yàlla yokku. Maa la koy ñaanal nag en fond du cœur. Man xam naa ko parce que xam naa coono bi nga daj. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, defal la njaboot gu barkeel, fay la sa coono ci li ngay liggéey, fay ko képp ku ci nekk rek. Di ñaan Sénégal jàmm, di wax alhamdulilah, alhamdulilah, majorité Pastef, Assemblée nationale, Ousmane Sonko Yaay borom Ndakaaru, yaay borom Sénégal, ndax duma nga waa Ndakaaru ci présidentielle, maire yi daaw ya ak législatif yi ren yi. Waaye Ousmane yaay.